ساءنا حزن على الصمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. لقد ساءنا حزن على الصمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. ولا تتركنا في التردد والجوى، وفي الشك إن الشك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا، ثم عدنا إلى الأسى. وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني. وأنت السميع المجيب. لقد ساءنا حزن على الصمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. لقد ساءنا حزن على الصمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. ولا تتركنا في التردد والجوى، وفي الشك إن الشك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا، ثم عدنا إلى الأسى. وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني عن بلاك حسيب.
Léegi salaamaaleykum wa rahmatullah. Fii mooy IFAN. IFAN na mooy dañ fiy denc ay objet, mooy bagage yoo xamante ne daf ñuy yàgg lool, suñuy maam yi ñoo ko daan utiliser, ñu denc leen fii. Lu ci mel ni ay fetal mu ngi fi, fetal yoo xamante ne dañu am 1 mètre 75 fetal bi. Man bi ma taxawee keroog ak fetal bi, maag moom ñoo tolloo, te man maa ngi mesuré 1 mètre 74. Donc mooy wane ne suñu mag yi dañu njooloon, amoon nañu ay 2 mètres yu teg, parce que seen fetal yi fii lañ leen daan yëpp. Su ngeen gisee daa ngeen ko gis su ngeen duggee ci biir. Am na tamit ay robb yoo xamante ne yére la, loxo moo ko rab, loxo moo ko defar, yére jigéen. Ëpp na ay téeméeri at ñu ngi fii ñu koy denc, ak yeneen mbaal yi ñu daan wutee jën, ak yeneen yeneen matériel yoo xamante ne yu yàgg la, suñu maam yi ñoo ko dencoon fii, maanaam ñoo ko fi bàyyi woon ñiy denc ko. Daa ngeen fa fekk benn saret, saret bu ñu defar, roue yi ay kii la, bant la, roue yi bant la, du roue pono yu ñu xam ni. Bu ngeen duggee ci biir, incha Allah daa ngeen ko gis. Nee nañu boobu jaa kii métis yi ñoo ko daan war, maanaam ñoo daan toog foofu. Mooy tubaab yi bu ñu daan ñëw fii dañuy jëm takk ñu ñuul ñi. Léegi bu ñu amee doom, doom bi métis lay doon. Doom boobu nag bu ngay dégg takkusaanu Ndar, boobu lañ daan jël war kii. Bu demee ba kër gi sedd, ku daan jël information ci takkusaan Ndar da ngay ñëw fii ni 5 heures nga dem ba ci gouvernance fële lañ daan daje. Boobu loolu moo tax ñu naan takkusaanu Ndar. Takkusaan bu jotee, ku jël information foofu nga koy indi. Bu takkusaan jotee nga joxe information, ñëpp dem, parce que téléphone amul, rajo amul, fenn amul. Takkusaan boobu lañ daan ñëw daje foofu joxe ay information. Léegi nag doomu ñooñu ñi nga xamante ne seen papa yi européen la ñu, yaay yi nekk fii, ñooñu duñ leen génne lu dul kër gi sedd. Foofu lañ daan war ci saret boobu ngi ñu gis ci biir. Incha Allah bu ñu duggee foofu lañ daan war dem ba foofu ñu joxe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi siyaar mbokki taalibe yi Mbàkke Fall Ndar. Fi ngeen ñëw nag mooy chambre numéro 4, macha Allah, de fi Sëñ Tuubaa julli woon ñaar rakk yi 1895, nga xamante ni bi ñu ko jëlee Mbàkke Bari indi ko Ndar le 10 août, yóbboon nañ ko Kër Ahmed Khoureychine, yóbboon nañ ko laboratoire, yóbboon nañ ko jàkkay Zinc Balacoss, yóbboon nañ ko toolu buur fi nga xamante ni foofu lañ ko boole woon ak gaynde gi. Biñ noppee ci moom nag, fi lañ ko indi Roña Nord, mooy fi nga xamante ni suñ noppee fii foofu lañ jëm. Nga xamante ni Sëñ Tuubaa am na fa ñetti fan. Bi mu ko indee foofu le 1er septembre, le 2 septembre, le 3 ba le 4 septembre ci guddi, ci lañ ko doog a jaale souterrain, indi ko fii nekk nii muy chambre numéro 4, fi nga xamante ni fii la Sëñ Tuubaa jullee woon ñaar rakk yi. Waaye nag 83 marabout yi nga xamante ni tubaab bi convoqué na leen 1895, am na benn salle bu rëy kër gouverneur ci gannaaw, foofu lañ leen beroon. Mennum sëriñ bi lañ fi indi, ndax xam nañ ni moom lañ soxla woon, ndax fit gi nga amoon ci boromam, jeex gu mu jeexoon ci boromam, li ko suñu borom jaral. Loolu moo waral nag ñu indi ko fii chambre numéro 4, fii la jullee ñaar rakk yi, fii barab bi ñu nekk nii, moo tax ñu koy woowee chambre numéro 4. Bismillah. Lal bi nag, lal bi mooy souterrain bi nga xamante ni moom laa leen wax, moom moo tàmbalee fee génnee fii. Loolu tubaab bi moo ko fi defoon. Nga xamante ni boo gisee nii lal nga koy teg, nga xamante ni tey boo fi doon toog wala nga fi doon jaamu Yàlla doo nekk à l'aise. Loolu yëpp maanaam ci pexam tubaab mi, tubaab bi jaar na fa sëriñ bi. Waaw, loolu moo tax mu mel ne ab lal, nga xamante ni genre lal lañ ko def, waaye souterrain bi fii la génne woon. Fii nag la jullee woon ñaar rakk yi. Boo xoolee chambre bi xat na lool, waaye li ko suñu borom jaraloon, julli na fi Baqara ak Al Imran. Daanaka tubaab bi ba di ko xaar sax ci li nga xamante ni moom la ko wooye woon, mooy ni xamal ko ni que Yàlla amul, yenent bi amul, alxuraan ay gént la. Yeneen sëriñ si yëpp maanaam nangu loolu, du seen coobere nag, ndax tamit comme que état moo la woo, comme que gouverneur moo la woo, Xëy na si seen coobare moo tax ñu nangu loolu. Waaye sëriñ bi nag xamoon na ni allamani rahmaanu fi safina bi annani xaadimal Mustafa sal madina. Xamoon na ni kat day liggéeyal boroomam. Xamoon na ni kat foo mu jaar ci tubaab bi pour mën a dem yoonu géej gi, mooy tukkeem bu rëy boobu nga xamante ni dafa siggile woon lislaam. Moo tax bu mu signé nag, signé si qul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tubaab bi ni ko waxuma lii, mu ne ko lii laa wax. Kon maanaam incha allahu rabbi ci leeral ñu tàmbali ci loolu incha allahu rabbi, comme yeneen góor Yàlla yi ak yeneen soxna yi bu ñu ñëwee mën a gën a yaatal liggéey bi. Bismillah. Ubbi. Taal lampe bi, contact baa ngi noonu. Dugg leen, bismillah.
Bismillah. Ah, gars yi dara na leen wax dëgg Yàlla. Ma ne gars yi dara na leen. Ah, jàkka la dañ ciy julli.
Waaw, am na ñuy jël caméra yi ñu résumé. Incha allahu rabbi ñu toog suuf ndax Sëñ Tuubaa am na fi ñetti fan. Fii nag lu tax mu taw féexe mooy nekk na moomeelu murit bi nga xamante ne nekk na moomeelu jullit. Képp ku fi ñëw dafi wàcc kaamil, def jàng xasaayid chaque ajuma. Depuis 2004 Sëñ Muntaxa sax yëg na liggéey bi. Waaw, mooy barab bi ñu nekk nii. Fii nag sëñ bi, bi nga ko jëlee Mbàkke Baari, ci li nga ko yóbbu kër Ahmed Khoureychine, ci li nga ko yóbbu laboratoire, ci li nga ko yóbbu jàkkay Zeng Balakoos, ci li nga ko yóbbu toolu buur, fi nga xamante ni foofu lañ ko boole woon ak gaynde. Bi ñu noppee ci moom nag, ci lañ ko indi fii ci barab bi ñu nekk nii. Am na fi, nekk na fi ñeenti fan, le 1er septembre, le 2, le 3 ba le 4 septembre ci guddi, ci lañ ko doog yóbbu bureau ba ca Ndar, ndax tubaab bi xamoon nañ Sëñ Tuubaa fépp fu mu ne mbooloo daf fay fekk. Moo tax bi nga koy jëlee Mbàkke Baari indi ko ba yóbbu ko ci yeneen barab bi, bi nga ko indi fii dañ koo isolé, nga xamante ne fii camp militaire la woon ci jamono yooyu. Soldat bi li may wax xam na ko. Beneen bi ci des mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee dafa amoon souterrain, tunnel ci suuf. Bu muy dem ji wuyu kër gouverneur, kenn jaaloo ko ci mbedd mi, ndax boobu révélation lañ doon bañ, xam bañ yaakaar ni maanaam guerre day am ak murid yi dañuy aalu ñëw di xeex ak tubaab bi. Waaye Sëñ Tuubaa moom dafa ni saa naf in bilaa dara, mu del ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xaadimal Mustafa fal madina. Delluwaat woo Sëñ Ameth Ndiaye maa bey ni ko fii laay tàmbale asiru bi, ma al abrar hina asiru wasanal hinaaka hinaaka asiru. Yaa may seede, damay dem liggéey lislaam ba dellu si doo faatu. Moo tax Sëñ Ameth Ndiaye maa bey bi mu dellu see, bi ñu yëgee Sëñ Tuubaa tukkeem bu dee bi dellu si na, dafa dem ci mbedd Ndar yi di sikar, di wax moo ko waxoon, moo ko def, moo ko waxoon, moo ko def. Moo tax magum Ndar yi bëri ñu jàppoon ni sax Sëñ Ameth Ndiaye maa bey leneen la, waaye nag kooku nitu Yàlla la woon. Waaw. Beneen bi si des fii nii, chaque ajuma di fi wàcce kaamil, suñ benn jëwriñ moo ko jiite woon, Cheikh Mouhamadou Baye Diop, moom colonel directeur de douane la woon, moom moo jiite woon bërëb bi. Moo tax bërëb bi daa doon bërëbu ñaanukaay nga xamante ni Sëñ Tuubaa fii la armale doogay dem bureau ba, ndax bureau ba fa la jullee, waaye fii la armale am fi ay fan ñaan boroomam ba suñu boroom nangul ko. Kon dem leen di woon souterrain bi nga xamante ni foofu lañ ko jaarale woon, ñu yeggale ziar bi incha allah. Maanaam fii ñu nekk nii, lii amul bunt, dañ koo fattoon. Bunt bi escalier bi moo fi newoon. Bismillah. Waaw, li moo doon kaw tunnel bi, boobaa ngay ëpp 100 at moom moo doon ñu fat. Moo tax moo wax leen histoire bi ngeen ñëw mën ko jëlaale archive yi. Dafa amoon tunnel ci suuf ba kër gouverneur. Xam nga fee gis leen fi benn tunnel. Fii nag moo am, moo doon yoon bi. Kubéer tunnel bi moo nekk nii, boobaa léegi ëpp na 100 at. Tubaab bi li mu mayoon Sëñ Tuubaa mooy liberté diggante bi mu fiy jaabante. Su paree dugalaa ko ci biir bërëb bi. Moo tax waa Ndar ñu bëri xamuñ ndax Sëñ Tuubaa sax jaar na fi, ndax diplomatie lañ ko fi indee ba ni muy woowee kër gouverneur. Waaye du moom dong lañ convoqué woon. 84 marabout la ñu woon, 83 marabout yi am ñu jógee Mauritanie, am ñu jógee Gambie, am ñu jógee Mali. Képp ku doon woote di l'islam ci Afrique, tubaab bi convoqué woon na la fii le 5 septembre 1895. Kon ñu leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Barab bi nag chaque ajuma dañ koy ubbi di wàcce kaamil, di jàng xasida yi. Mbooloo mi fu ñu mën a jógee ci monde bi, heure bu ñu ma wooyee maa leen di ubbil bërëb bi, ñu yeesal ko, ñu barkeelu def ziar. Kon ñu leen di santaat bu baax, yéen tamit ngeen ñaanal ñu, ñu gën sax ci liggéey bi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéey lislaam, macha allah. Borom la ñëwee fii ci ndigalal borom tamit.
ولم أر شيئا كان أولى بحرمته من.